Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu wér te wóor. Abonnez-vous.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Info 24 TV. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne di fi mën di tataane xibaar yi. Li ci gën a fës nag, dañu koy door rek accident bi nga xamante ne moom moo daal di am ci route nationale numéro 3, dox ci benn oto boo xamante ne rek da doon daw ak xël ba daal di faat ab chauffeur buy wuyee ci turu Omar Seck ci ay conditions yoo xamante ne rek yu doy waar la. Boobule accident mu ngi daal di am guddik dimanche yemoo 10 fan ci weeru août ci atum 2025 bi 4 heures du matin jotee ci route nationale numéro 3 ci diggante Touba ak Daara. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal di nañu am bu ñu sukkandikoo nag ci boobule accident na mu daal di amee. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne jot nañ ko, kii di Omar Seck, ay atam toll ci 50 at, da doon dawal ab camion boo xamante ne immatriculé DL 4385. Ci jamono jooju nag mu amoon jafe-jafe, pneu bi daal di crevé nag, mu doon taxaw di ko réparé. Ci naka noonu nag ca wet ga la benn oto daal di ñëw rek ramas ko. Boobule oto nag ñu ngi koy woowe wopp ya. Mu nekk nag ab Mitsubishi boo xamante ne ñu ngi ko immatriculé KL 7200 7802 B. Mu nekk tamit mbir moo xamante ne rek ne nañ da doon dawal xël ba mbëkk boobule waay. Mu nekk choc bu métti métti. Naam sax ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy sapeur pompier yi, wëlu gi gaawoon na lool, waaye chauffeur bi nag dafa daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Néewam nag jamono ji ma nga ca centre hôpital bu Daara. Ki nga xamante ne moom mooy dawal ko wopp ya bi jamono ji daat nañu koy teg loxo ba placé ko garde à vue ca gendarmerie bu Daara. Ñu fàttali leen rek enquête bu nu mel daat nañu koy ubbi ngir mun a xam rek wàll boobule jë, rawatina nag vitesse bu ëpp bi nga xamante ne rek doon na ko dawee. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek màggalu Touba édition 2025. Daat nañuy nemmee ko nag influenceuse bi wala sax tiktokeuse bi di Mame Ndiaye Savon mi nga xamante ne rek mi ngi koy yëngal bu baax a baax, moom mi nga xamante ne rek daal dinay teew ca dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Mel na ni rek daal dinay door nag màggalam foofa ca këram. Li ko waral nag mooy berne yi ak sañse yi nga xamante ne rek jamono ji mi ngi koy sañse. Mu nekk koo xamante ne rek mën nañoo wax ne moom moo daal di tee nag lii di réseaux sociaux yi. Moom Mame Ndiaye Savon daal dinañ koy gis nag ci facette yu bokkul, wuute lool, waaye lépp rek ci taar ak yanji ak xeetu sañseem. Moom nag yemul ca la mu dal di xam ne rek mooy bésik Sëriñ Tuuba bi, bés bu Yàlla sàkk nag dina sol lu mat 30 yoon, di ay kat yu nga xamante ne rek Mame Ndiaye daat na ko yëkkati ne daal fii ba màggal gi di jeex, bés bu Yàlla sàkk nag fas yéene na sol 30 solo. Nekk nag xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy am. Bu weesoo loolu tamit daal dinañu nemmeeku teewaayu mbooloo mu takko takku ca këram gi nga xamante ne rek daloo na ko nag ci màggal gi le. Niki démb moom Mame Ndiaye Savon jot na dem ziyaara ji ki nga xamante ne rek moom mooy soxna Bali Muntaxa Mbàkke, daal di koy yóbbul nag addiya, waaye nag ci teewaayu ki nga xamante ne rek moom mooy Bijou Ngoné ma ko fa yóbbu woon. Mu daal di am nag mbégte. Moom Mame Ndiaye Savon sax jot na def li nga xamante ne moom mooy sorte niki tey jii ci sañse yi nga xamante ne rek jot na ko sañse, ginnaaw bu mu waxee ne daal di ne sol ab brodé boo xamante ne rek 500 000 francs CFA lay jar, ki ko ko jëndal du kenn ko dul doomu Sëñ Fàllu mi nga xamante ne moom mooy sëriñam. Mu nekk koo xamante ne rek ne da koo dal di yëg lool, waaye waral na nag bés bi moom ci jëmmi boppam rek ne na daal lépp lu mu ci deful rek da koo amul. Wane na ko nag ci bernde, wane ko ci taar, wane ko tamit ci ay sañse. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen.
Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu wér te wóor. Abonnez-vous.